خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك.
Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi fii ci barab bu tedd bii di jumaay Touba, jumaay Cheikhul Khadim, waaye ci weeru màgg wii di chahru ramadan al mubarak, di ñaan suñu borom ñu fekke ko at yu baree baree bare. Waaye taxaw feet nag ni ñu fi taxewoon daaw ak mbooloo mu am solo moo xam ne ku gis seeni jëmm rek firi na seen teewaay, muy mbooloo moo xam ne ci doomi dëkk bi lañ, waaye nag ñoo xamante ni dañoo jóg ngir xeñtu seen tànki wayjur, seen tànki maam, muy soxna Juma Sëy. Mbooloo mii nga xam ne mooy sëti soxna Juma Sëy dellu si waat tey ci weeru koor yi, dellu si fii ci jumaay Touba ci turandoow seen maam ju sell jooja, ngir jëfati jëf ju rëy ji nga xam ne moom lañ jëf ci jumaay Touba, rawatina ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñuy dundale fii ci jumaa ji te daayira Muxaddamatul Xidma di ko dundal. Ñu ñëw fi nag ànd fi ñoom sëti soxna Juma yooyu yëpp, ànd fi ak seeni jigéen, ñoom itam ñu taxawee nii, ñoom ñëpp ñu ànd jaayante génn ci seen alal, boole kook seen jot, dox ak seeni jéego, ñëw ba ci barab bu tedd bii, ñu ñëw ngir jébbal ko Cheikhul Khadim, jébbalal ko seen maam soxna Juma. Muy jëf ju rëy joo xam ne kenn du ne guléet, waaye kenn du ne itam jaaduwut. Loolu nag mooy suñu teewaayu tey fii. Ñu teew fi nag ak ñoom, xëy na Serigne Abo Mbacke mi nga xamante ni moo war a wax ci seen tur, mook Serigne Moustapha Ndiaye. Suñu paree danañ jox Serigne Abdou Lahad Bousso Mokhtar mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ci turu Serigne Afiya Bousso al imam bi nga xamante ni moo ko jiite. Kon Serigne Abo, bismillah.
Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi dollee yeesal suñu njëbbal ci Serigne Touba. Maa ngi yëkkati ay kaddu ndigal yoo xam ne dañ koy dugal ci laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi xablu saani. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ba leen di jëf-jëf yu tegul ci ndigal, ndax jëfe Yàlla du nangu ci ne mooy jëf tegul ci ndigal. Kon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala doon lay saxal jëf yu tegul ci ndigal. Ginnaaw bi ñu amee ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu jaar ci Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdoul Fadal, jaar ci ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy suñu jëwrin ci suñu diggante ak soxna Juma Sey, jaar ci Cheikh Mouhamadul Yidali, jaar ci soxna Maam Faati mi nga xam ne ñoom la sëriñ yi soxna Juma Sey njaboote, waaye jaare ci buntu ki nga xam ne moo fi nekkal waaye juróom wu tedd wa di sëriñ Ibrahima Sey, di sëriñ Soorol Sey. Ñu indi tey jëf ju tedd joo xam ne indi woon nañ ko fi daaw, ren ñu ñëwaat ngir yeesalaat ko ci njiital sëriñ Modou Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Mourtada moom Cheikh Abdoul Fadal ak mboolem njaboot gi ñu àndal yëpp. Cheikh Abdou Mourtada wax ne bu ñu ñëwee ne ñu indi addiyee ji Teg ko ci loxol Muxaddamatul Xidma, ñu dugalal ñu ko ci barab bu tedd bii nga xam ne mooy barab bi gën a rëy tey ci yoonu murit, muy symbole boo xam ne ku ne xam na ne mooy symbole bu yoonu murit di jumaay Tuubaa. Ñu tuddee ko soxna su tedd ji nga xam ne moom lañu indi jëfam tey. Mën nañu ne du suñu jëf, jëfi soxna jumaa la ñu indi tey. Dañu yeesal. Jombul nag kuy liggéey ku ne sañ ngaa am looy bëgg di ko ca fas, wala nga am looy ragal di ko ca jañ. Waaye ñun bu ñu taxawee fii tey, du ñu bëgg dara, du ñu ñoddi dara, du ñu jañ dara, ndax ñoddi ak jañ mi ngi ci loxol Serigne Touba mii ci suñu ginnaaw. Te gëm nañu ne fépp fu lu baax nekk ab lonkam joroon na ko te dana ko lonk ba teg ko ci suñuy loxo. Fépp fu safaan ba nekk itam ab dàqam joroon na ko te dana ko dàq ba duñu ko gis, duñu ko dégg. Suñu liggéey nag fan lay jëm mooy saa su ne ñuy xool bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la suñu wayjur yu tedd ya ak suñu maam yu tedd ya daan doxee, mooy pas-pas bu wér dëggal seen diggante ak Sëriñ Tuubaa. Mooy li Cheikh Abdou Fadal daan wax ak taalibe, muy daan wax ne akay li muy bëri bëri bëri, boo faatoo ba ñu dugal la ci biir bàmmeel, genn aka dong moo la mën a jëriñ ci biir bàmmeel. Aka amoon alal mënu laa jëriñ ci biir bàmmeel, aka amoon kër mënu laa jëriñ ci biir bàmmeel, aka amoon njaboot mënu laa jëriñ ci biir bàmmeel. Aka ji la mën a jëriñ ci biir bàmmeel mooy ak amoon ak taalibe. Cheikh Abdoul Ahad daan wax ne suñu taalibe gii nañ ko jël def ko ci suñu bëñ ba ñuy wax roog seen te bañ a nga bañ a di ko yóbbu. Cosaan loolu yi nga xam ne moo tënkoon soxna Jumaa ba way juróom wu tedd wa maa Ibrahima Sëy tudde woon ko jumaay Tuuba, nga xam ne 1926 la sëñ bu mag bi joxe ndigalul ñu sanc ñu taxawal jumaay Tuuba. 27 soxna Jumaa Sëy gane àdduna, way juróom wu tedd wa di maa Ibrahima Sëy tudde ko jumaay Tuuba, te booba jumaa taxawagut, boobu ab pàkk rek moo fi nekkoon. Ñu di ko woowee pàkk bi bañ taxawal jumaa ji, ñu di ko woowee Jumaa Sëy. Kon loolu pas-pas moo ko laloon. Pas-pas boobu ko laloon moo waral waaye juróom wax itam yemul ci Jumaa Sëy. Mboolem loo xam ne luy loo xam ne ay jumtukaayu jumaa la, nga xam ne mooy mandarga ñuy wane ne lii mooy jumaa tey, tudd na ko doom, tudd na sóorol bi doom, tudd na xutba bi doom, tudd na ak yeneen jumtukaay, damay bañ a lim muy gën a gudd. Waaye mboolem loo xam ne daal pas-pas mooy wane ne lépp loo xam ne mooy wane mooy pas-pas buy wane ne yow mi dëggal nga ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Maa Ibrahima Sëy mi waajuru soxna Jumaa Sëy doxe na ko ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ba mu mat sëkk. Tànk yooyu itam moom lañ toppat tey ñëwaat fii ci biir jumaa ji ngir yeesal tànki taalibe yooyu, yeesal tànki mbokk yooyu, yeesal tànk yi nga xam ne moo war suñu diggante ak mboolem jullit yi nga xam ne rawat na mboolem murid yi nga xam ne dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa Cheikh Bamba Xaadimu Mustafaa. Loolu moo waral ñu indi addiya ji tey, indil ko soxna Jumaa Sëy ci turandoo bu tedd wi nga xam ne nit mënta am turandoo wu gën a rëy jumaay Tuubaa, nit mënta am turandoo wu gën a rëy barab bu tedd bii ñu taxaw tey. Kon moo waral ñu indi addiya ji ci turu soxna Jumaa Sëy, jaar la ko ci Cheikh Mourtada, mu jaar ci Cheikh Yidali, jaar ci soxna Mame Fati, ngir indi addiya ji teg ko ci seen loxo, ziyaare leen ko ci barab bi, jàppale leen ko ci barab bi. Mu doon lu ñu xeeb loolu itam, waaye ñu bëgg nag pas-pas yi ngeen xam ne am ngeen ko ci seen diggante ak jumaa ji, ndax képp koo xam ne yaa ngi saytu mbirum sëñ bi, lu sëñ bi yëgatil boppam tegal la ko ci sa loxo la, ndax alaya man allahu dul jalaali bi asmati min dalalil idlaali. Kon barab bii nga xam ne yéen a ngi koy saytu, lu sëñ bi mag bi jëlal boppam la teg ko ci seen loxo, ngeen di ko saytu. Barke yooyu nga xam ne mooy de ci seen loxo ak seen i ñaan lañ bëgg ngeen ñaanal ñu lii nga xam ne moom la ñu indi tey, bu ëllëgee mu raw li ñu indi tey, te yàgg ko def, yàgg ko ànd ak yéen, yàgg leen fee fekk di leen ko jox, ngeen di ko joxoñal murid yi Sëñ Tuubaa yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sang yu tedd yi, ñu ngi leen nuyu ci turu suñu kilifa Serigne Modou Moustapha moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak mbooleem njabootu soxna Jumaa gi nga xam ne ñoo teew. Mu leen di jottali nuyoo sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Yaddaali ak soxna Maam Faati Mbacke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñu leen nuyoo itam ci turu Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ba yéene yim am yëpp suñu borom yàggalal ko na mu ko bëggee tam ànd ko mbooleem njabootu Serigne Touba. Di am mbégte bisub tey bii ci jëf ji nga xam ne dañ koo xalaat di ko def ngir jëmmi soxna Jumaa, ndax moom de dégg naa léegi Serigne Abdou Lahad Bousso mu wax ne wala sëñ Ablaye Diop mu ne ñii dañuy doomu dëkk bi, waaye ñun de dañuy sëti jumaa ji. Jumaa ji moom mooy sunu maam, kon lépp lu ñuy def ci jumaa ji ñun lañ koy defal, kon kenn waruñu cee jiitu. Looloo waral jëf ji, waaye ñu xeeb ko lool. Suñu sañoon bant sax duñ ko fi gis. Barki démb rek romb naa fii ay xale ci poubelle bi ñuy sottiwaat poubelle bi, waaye dama taxawal sama oto daal di wax ne nañ bàyyi li ñuy def ndax bëgguñu ko taqal, ndax lii mooy sunu maam. Wallahi lazim biñ gëjee gis sunu maam, saa yu jàkkaarloog jumaa ji dafa mel nañu jàkkaarloog moom ndax moo ñu yar. Jooyu ñu ko de ngir jëmmi jumaa ji. Kenn mënta wax rek tur wi te jaaruñu ci ka nga xam ne moo ko meññi di sëñ Ibrahima Sëy, ndax histoire murid daf ko war a xam. Moom moo njëkk a yor barab bi ci Touba bi gannaaw Serigne Touba, gannaawam maam Ahmadou Mokhniyan moo ko yor, gannaaw bi Imnam na Abdallahi. Su fekkoon ne tey yaatu na danañ wax ci moom lu bari.
Waaye barab bi dafa xat, waxtu wi xat, jamono ji xat, waaye kon foofu suñ fa yemee day daal di doy sëkk. Mu doonoon nit koo xam ne dafa jeexoon takk ci Serigne Touba. Amoon na tokkooru ñam bi boo xam ne ndawal la ko daan wooyee. Su ñëwee gone yi Touba yi suñ ñëwee mu ne leen sàkk leen ci li ngeen bëgg. Suñ sàkkee ba noppi di koy ñaanal yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga am nangam, yàlla na nga am nangam, mu ne bëgguma lool. Ñu ne ko loo bëgg? Mu ne xanaa yitte ju ma yaral ma génn Touba ba gisatuma garab yàlla bu ma ko am. Kon loolu pas-pas la. Pas-pas boobu moo tax mu jël jumaa yi Touba tudde ko doomam ji muy sunu maam. Jël sooroor su tudde woon jumaa ji rek mu doy sëkk, waaye dafa jëlaat sooroor bi tudde ko doom, jëlaat xubba bi tudde ko doom, dem ba nga xam ne sax dafa tudde bayaxtu taxta sajar. Kon loolu yitte ju kawe la. Koo xam ne dafa dem bay tudde ci xasaayid yi di wax Ahmadu Muxniyan taala an sinna, di wax inam na Abdullahi, di wax xat faka kabla, xat faka kabla mi ngi nii taxaw, di wax aynu rahmati. Dem ba nga xam ne dafa dégg ñu naan baafale ak galwaa, xamul luy baafale, xamul luy galwaa. Dégg na sëñ bi bind ko ci xasida it mu am ay seex tudde ko baafale ak galwaa, tudde jaalibatul maraxib, tudde bépp bi nga xam ne moo nekkoon ci fii ñu denc sëñ bi di garab gi. Kon loolu jëf ju kawe la, jëf ju sedd xol la, joo xam ne ñun luñ def lu dul lii rek def fay ñu bor ba. Lii dañ ñu ko liggéeyal, ñu koy fay rek. Waaye ñu ñaan ci barki Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo ñu meññ, ndax moo ñu meññ ñun ñii, moo jur waajur yi, waaye soxlawuñu ñoom loola, ak taalibe rek lañu soxla. Kon li ñuy ñaan daal, ngeen ñaanal ñu am ak taalibe goo xam ne ci sëñ biir sëñ Tuubaa dañ ciy nekk ba faw, ni sëñ Fallu nekke woon, wax ne bëgguma doon doom ju bëgg a doon baayam, bëgguma taalibe gu bëgg a seex, damaa nekk ci biir Sëriñ Tuubaa. Ñun daal loolu lañ fas yéene doon, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba keroog ñuy fekk ji soxna Jumaa. Tey ñaan nag itam ngeen fasaaleel ñu ci ngërëmam ak yitt ak loo xam ne suñu borom da koy dolli fa mu tëdd ak mbooleem njabootu sëñ Ibrahima Seye ak mbooleem murid yëpp, ndax lépp xaj na ci. Ñi ngi jégalu ci kaddu yi, waaye liñ bëggoon a wax ak li nekk ci suñu xol feesoon na lii. Ñi ngi jégalu tey ñaan suñu borom yàgg leen taxawul, ndaxte liggéey bi ngeen def du liggéey bu ndaw, liggéey bu rëy la. Kon nag na leen wóor ne ñi ngi seen wet, lépp lu ñu xam ne suñ ko defee yëf yi jëm gën a baax, gën a jëm kanam, dañ ko jëf ànd ko yéen ci barki Cheikh Mouhamadoul Fadal, barki Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Serigne Moustapha Ndiaye ak bokk yu baax yi ngeen àndal yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma, turu Serigne Afiya Bousso bi nga xam ne moo ko jiite ak mboolem bureau daaira Muxaddamatul Xidma, Serigne Abdou Lahad yi teew ak Serigne Abdou Lahad Mawassa, Serigne Abdoulaye Diop ak mboolem yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp. Di rafetluwaat, di dellu di rafetluwaat liggéey bi nga xam ne liggéeyaate ngeen ko tey jii mu jëm si ci barab bu tedd bii. Waaye nag Sëñ Ablaye wax na bari gi léegi, wax na itam ni mu toggaloo muy nuru kiimaan, waaye du kiimaan. Lan moo tax du kiimaan? Kiimaan mënut a juddoo ci biiru kiimaan. Te fa mu juddoo mooy kiimaan, fa mu juddoo moom mooy kiimaan gi, muy soxna si nga xam ne ci sababam la ñu andee lii tey jii. Mën nañoo sax romb soxna ci dem ba ci sëñ Ibrahima Seye. Sëñ Ibrahima Seye moom mooy tegtale ñetti piliers yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ne ci la tabax yoonu murit. Benn bi mooy al ilmu naafi', bi ci des mooy al amalu saalih, bi ci des mooy al amalu al adabul mardi, te mooy ak taalibe. Taalibe googu nag su fekkente ne dañ ko génne mu doon jëmm ju taxaw ne di dox, mën nañ ko tudde sëñ Ibrahima Seye. Lu tax ma ne mën nañ ko tudde sëñ Ibrahima Seye mooy sëñ Ibrahima Seye bu ñu xoolee ci aw ak dundinam rek dañuy dolli ak gëm sëñ Tuubaa. Wax sëñ bi wax na léegi ne 1926 la sëriñ bi woote santaane jumaa ji. 1927 fekkul dara taxaw fi, dara taxawagut luñ mën a tuddee jumaa. Mu jël mu wóor ko ne li sëriñ Tuubaa di wax moom mu teg ci bëtam, lim tegagut bëtam la gën a gëm ci lim teg bëtam, tax mu jël tudde ko doom. Jumaa ji évolué àggagut di dox, war naa am ay soror, war naa am ay xubba, war naa am ay nangam, yooyu yëpp tudde na leen doom. Te doom yii yu ci bari ñoo mag lañ leen tudde. Soxna jumaa mii firnde la ci moom ak jumaa ji taxaw tey jii. Kon kooku moom mooy jëmmi ji jëmmal al amalul mardi googu di ak taalibe. Ci la ñu xam, ñëpp xam ko, ñëpp teg ci seen bët. Muy la Cheikh Mouhamadou Moussa waxoon ne kaasu café bii ma téye gis ko tey jii, mu xam mu wóor ma ne café laa téye sama loxo, li ma Sëñ Tuubaa wax te gisaguma ko, loolu laa gën a gëm ci loolu. Loolu la Cheikh Ibrahima Seye mii doon dund. Soxna jumaa mii itam Ci loolu rek la mas a nekk, ci la yarit ak njabootam. Waaye nag lépp lu waay di def, la ca am solo mooy résultat ba ëllëg. Résultat bi lam doon yare ak njabootam mooy lii tey. Teg na leen ci yoonu baax, teg na leen ci yoonu sàkk lu baax, teg na leen ci yoonu xeñtu mboorum Sëñ Tuubaa ñu di ci jaar, waaye xeñtu mboorum seen maam ji àndoon ak Sëñ Tuubaa ba am ca lam ca am, ba tax Yàlla dogal ñoom ñii ñu feeñe ci moom, bokk ci Seexul Xadim di njabootam. Loolee ñu bañ ko fàtte, bañ ko desal gannaaw, waaye ful laal ko, fay daal ko, ndax dañuy wax ne ku fàtte la la fal da ngay folli ko, waaye boo folli ko wutit day sag pal du yokk moom. Sëñ Tuubaa de moom kenn du ci fal du folli ko moom, waaye nag mënees na ko yokk. La koy mën a yokk mooy nga xam li la may li nga am nga di ko suuxat, te xam ne garab lu jamono tàng-tàng, lu suuf naqari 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 naqari, feeg yaa ngi koy suuxat muy naat. Yéen nag yéen a ngi suuxat njëmbat li nga xam ne seen maam suuxatal na ko Sëñ Tuubaa. Waaye ngeen xam ne nag képp ku raw ci àdduna ak alaxira ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la rawee. Képp ku raw ci àdduna ak alaxira rek liggéeyal Sëñ Tuubaa la rawee. Liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu nag bu la ci Yàlla baaxee nga juddoo ci liggéeyal Sëñ, nga sosoo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ganee àdduna ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, màggee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wéy di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loo gisagul àdduna ak alaxira ci ay njariñ itam dee ko séntu te xam ne mi ngi ñëw. Li Sëriñ Abo waxoon léegi rek, fii ma yéen mën nañoo wax ne jërul ngeen di ñoddi dara, ni mu ko waxee, jërul ngeen di jañ dara. Seen maam ñoddil na leen, jañal na leen. Waxuma seen maam Sëriñ Tuubaa mi ñoddil ñëpp jañal ñëpp de, waaye seen maam Ibrahima Sey mii nga xam ne moo leen faggul tur bii di jumaa ji. Jumaa ji nag li Sëriñ Tuubaa waxoon doy na sëkk: wax fir li man banaw binaa ahar rafia, wax fir li man amarahum bihi jamia, waaye wali jamia man aanahum ala binaiha allati bi fadlika antala. Loolu nag képp koo xam ne dugal nañ la ci biir ñaari façon dugalin yi nga xam ne mooy dugg yiñ ci mën a wala dugg yiñ ci mën a dugg yëpp, mu dugal la ci ba dugal la ci dugg yin woo xam ne xel daju ko woon, war ngaa santaat Yàlla bu baax. Dugg yi ci mënoon dugg mooy am Pastef fu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. Beneen ba ca des mooy nga góorgóorlu ba lañ fiy def lépp nga ànd ca def ga ba mu sotti, bi mu sottee nga bokk ci ñi koy dundal. Waaye nag wutal ko jëmm joo xam ne ni da nga ko koy tuddee, xel daju ko woon ko dul moom. Jëmm joojee waxtu wuñ ko tuddee xel dem ci jumaa, ba jumaa ji noppi mu ànd ak moom ba ni mu fi jógee tey jii, saa boo ko tuddee yéen ñii di sëram, sëñ bi wax na ko léegi, sëñ bi wax na ko léegi, du ngeen ko mas a fàtte mu ko, ndax saa bu ngeen rombee fii rek seen xel dem seen maam. Loolu nag doy na fàgguteef goo xam ne seen maam fàggul na leen ko, mu doon fàgguteef gu rëy. Waaye fàgguteef gu rëy googu li muy am am solo, nii ngeen koy dundale moo ko ëpp solo. Kon nag sëñ Modou, santal ñu sarak yi nga àndal yëpp, di njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada, njabootu Cheikh Mouhamadul Yadali ak njabootu sunu maam soxna maam Fati. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni yoon waa ngi nii. Cheikh Mouhamadul Mourtada day wàcce na moom, soxna maam Fati wàcce na, Cheikh Mouhamadul Yadali wàcce na, ndax lu lépp luñ mas a man ci liggéeyal Serigne Touba def nañ ko, te bal fii may wax ak yow kenn ci ñoom noppaloogu ci. Kon yéen ñii seen i njaboot ñu jël leen teg leen ci yoonu liggéeyal Serigne Touba, jàngal leen ko ba ngeen mën ko, yéen a ci des te yéen a ngi ciy góorgóorlu. Góorgóorlu googu ngeen ci góorgóorlu nag, fexe leen ba bu leen ko wàcc mukk, ndax mooy jariñ tey, mooy jariñ ëllëg. Soxna si nag li sëñ Moussa wax léegi ci ñu ñaanal ko ci lii, man day rafet naa njort ci ne lii daf koy dolli ak mën a dimbalee, waaye moom dimbandiku na ba noppi. Moom dimbandiku na ba noppi, ndax fi mu feeñee ku fa feeñee dimbandiku nga. Fi mu liggéeyale Yàlla di kër Cheikh Mamadou Fadel, ku fa liggéeyale Yàlla dimbandiku nga. Li mu dund ci lu baax lépp ak te gàttatu fan, ku ko dund ci lu baax te gàttoo fan dimbandiku nga. Waaye nag dimbandiku am na solo lool, waaye doyut nag. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Muslih jooju la bëgg a doon, te moom la bëgg ngeen doon ko, te moom la leen yar, moom la leen jàngal, ci ngeen nekk nii itam. Te lii itam mooy dimbale, dimbandiku ba noppi di dimbalewaat ñeneen nag, day tax a gën a mën a dimbalee. Lii ngeen ko defal tey jii, man day sa man sikk, man awma sikk ji ne li ciy jógee daf ciy dimbale ña jiitu woon ci ay maamam démb ki barki démb, di ci jiit dimbale itam ñi topp ci ginnaawam ci ay sëtam ëllëg ki si biir. Waaye moom dimbandiku na ba noppi. Loolu nag ku koy fàggul sa maam, yaa ngi koy fàggul la ko mat a fàggul. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal nag ni ngeen ko waxee léegi ci barkeb ku tedd kii nga xam ne moo nekk sunu ginnaaw. Yéene ji ngeen am ak pas-pas bii ngeen am ci dundal seen ndonay maam ji, Sëriñ Tuubaa mii taxoon ma di ko def, da nga nekk ñii ci seen ginnaaw, ak Cheikh Mouhamadul Fadil mii nga xam ne Yàlla dogal na ci buntam ngeen génne te mu nekk nii ci seen ginnaaw, te liggéey liggéey bu am solo bi mu liggéey ci jumaa ji. Yéen day seen liggéey bi Yàlla na nga àgg fa ngeen ko yéene àggale fépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te it suñu borom guddal seen i fan, may leen wér, sàmm leen, sàmmal leen seen njaboot ñëpp.
Ba lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Touba ngeen liggéeyal ko Serigne Touba. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Tey ñaan ñu bokk fi teewaat na ngeen déwén, kenn bañ a manqué. Ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mamadou Fadil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا